يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi ñu dëgmal, muy bisu Kazu Rajab. Mu mel ni ziyaar bi kon ñu ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ci ziyaare ba tey Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër Sëriñ Mahamadul Fadil, di leen yóbbante ci moom ay nuyoo, yéen suñu sang su tedd si, muy Sëriñ Seexuna ak Sëriñ Mahamadul Fadil. Di leen yóbbante ay nuyoo ci Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Sëriñ Mamor, moo nekk ci bopp kër gi. Di ko ñaanal moom itam Yàlla àggale ay sembam yëpp yi nga xam ne moom la semb ci foofu ci kër ga. Di feddali it li nga xam ne moo doxoon suñu diggante moom Sëriñ Mamor ci ak cofeel, akuk mbokk, akuk taalibe, akuk xarit. Moom Sëriñ Mamor doonoon ku am taxawaay ci yoon wi. Maa ngi leen koy wax léegi ne la xam naa yoon wi duñ ko mis mukk, ndax képp koo xam ne jugoon nga di wut lu baax rek tege ci yoon wi, nekkoon na sa wéttal. Doonoon koo xam ne dafa mën a jeexital ci ku muy jaxasool. Nga nit mën naa baax te du mën a baaxal, waaye mu rabban mu rabbin la woon. Mu rabban mu rabbin, mu rabban mooy man muy ku baax rek, ku defar waaye du mën a defare. Waaye moom dafa defar woon, mën a defaree. Képp ku jaxasoog moom rek dana jeexital ci yow. Baraa na koo xam ne da nga ko gis muy jàng 20 isib ju alxuraan te ci moom la ko roye, wala kuy jàng Nuuru Daare ni bis bu set te ci moom la ko roye. Kon moom kilifa la woon goo xam ne daal bari na yu bare bari yoo xam ne soppi na ko ci ndaw ñi. Bari na ñu bare bari ñoo xam ne teg na leen ci yoon wi nga xam ne ci la nekkoon. Kon moom mu rabban mu rabbin la woon. Waaye buñ doon wax ci langage u naxwu, fi'al la boo xam ne dafay jalgati ay maf'ul bihi yu bari. Nekkul woon fi'alu laazim, waaw, waaye dafa mën a jalgati ay fi'al yu bari, maanaam daa mën a jeexital ci ñu bare bari ñi nga xam ne ñoo ko daan entouré. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Li ci dolliku mooy xasida yi nga xam ne moom la sëñ Moustapha sàkkoon ci noonu ñu leeral ko. Tànn nañ ci goo xam ne sëñ Ahmad Saw moo ko def. Mel na ni bi mu koy def booba sëñ Fàllu daf daan gane si Rufisque. Daa mel ni ci moom këram la daan dal lay nuru, ndax maa ngi lay wax ne gis naa benn lettre boo xam ne sëñ Saaliw moo ko bindoon sëñ Fàllu, di ko ci wax ne ko foofu ngay nekk ci Rufisque, Ibrahima Dieng. Kon day mel ne lii day nuru ne dafa gane si woon, mu def xasida gi ci munaasaba ngan gi. Xasida gi itam xasida gu am balaaxa la, gu am solo ci wet yu bare bari boo ko jàngatee. Waaye biñ ko doon xool, am na loo xam ne ñiy woy dañ ci tàmbalee, ñu di ko wax xësal. Xësal mooy tudd ay gent, wax ay jaari jaari fi nga nekkoon, wax fàttaliku say biographie. Waaye loolu moom dafa mel ni léegi woykat yu bari style bi ñu koy defee sax, man dama leen ciy corriger, dama leen di wax ne Booy woy da ngaa war a wax li nga xam ne moom nga dund, li ñuy wax sa autobiographie. Waaye da ngay gis koo xam ne day wax ne ba ma waree gileem ga, nga xam ne day jël stylu Imrul Xaysi wala mu jël rek stylu Zuhayr di tudd yoo xam ne maanaam fekk moom dund ko sax. Waaw, loolu toujours dama leen ciy corriger, ne leen da ngay dund li nga xam ne, wax li nga xam ne moom nga dund. Bu doon gileem nga jël ab Tata wala nga jël Mercedes wala nga jël 4x4, loolu moo gën a nekk lu gën a kii. Gis nga kii di woy di wax xësal, di wax xayu tolloo la bi tey ba bépp wa bi tey ba xay wa bi kër ma jeng laa siyama gaawaani. Mi ngi dund loolu. Loolu fu mu dund la. Wa isa mararta bi xayi kër masayer fa xif wa zari dumoo tasilu fi zarafaani. Gis nga loolu, kaana al ahibatu yaskunuuna bi zil qura fi dhilli ayshin naimin ka jinaani. Qad kuntu astaadu tuyura ladal masa wa utaaridul fiiraana fil widaani. Xam nga loolu lu dund la, loo xam ne bu koy nettali da nga xam ne lii kat lu mu dundan la. Kii nag moom daf ne du xësal, day jël rek li nga xam ne moo ko tax a jóg, attaqué li ñuy wax thème bi directement. Mu tàmbalee ko ci matlaa yi laaxa laaxa fiihi badrul kamaali faxru haza zamani baadil jamaali. Fi may tàmbalee daal te mooy demee ni foofu weeru mat dafa fenke, te mooy ki nga xam ne moom la jamono di ndamoo. Yaktafi an xular rabaabi wa hindin billazi xaaza min shurutil kamaali. Maanaam tudd ay Hind ak rabaab ak jigéen ñooñu, takkaay yooyu nga di ko takkal jëru ko, ndax moom lim yor ci ay ak mat doy na sëkk. Fa lisa la ura ugazilu fiihi bi gazalin ahidtu hinda rimali, comme ma leen wax léegi, moo tax mu ne moom jërul muy xësal di tudd ay suufu su beej ak ay gent ak yu mel noonu. Laa wa kalla wala bi zikril xawaani wala bi zikra maxaanihinna la xawaali. Nee na du tudd ay jongama, du tudd ay seeni dëkk ak gent ya. Bal aqussu fadla xadrati xawsin wakfu amtaari faydihi mutawaalin. Nee na li may nettali kay mooy xadara bi nga xam ne fi la xawsu zaman bi nekkoon, nga xam ne li muy joxe muy ay taw day mel ne day mutawaalin, day continuer rek, du taxaw. Zi xayaain fil waqaari taraahu wa huwa arsa min al jibaali tiwaali. Nee na ku bari kersa la, ku wegu, ku am ak dal ba mel ni montagne yi, doj ni ñu ne kekk rek. Nee na noonu la meloon. Wa xalimun an jahli zil jahli yuxdi daygamun lil ida bi yawmi nizaali. Mu boole jikko yu am solo foofu, te mooy ku lewet la woon, koo xam ne bu ab jaahil ñëwee ba attaqué ko, ak lewet la koy woon, waaye teewul xam nañ ne gaynde la. Loolu dinañ ci nettali ku ko mas a bind ab lettre, wax ko ci lu ko neex. Nee na bi sëñ bi jàngee lettre bi ba noppi, sëñ Fallou daf ko ne: "Ah, yow de ni nga mel, bu ma ni meloon doo ma bind lettre bi. Waaw, buñ ma ñàkkoon yar niñ la ñàkk a yaree, doo ma bind lettre di ma attaqué. Waaye nag bañ may yar nag ñu mel ne yow a tax." Loolu kon lu bind bu am solo bu mu daan jàngale la. Mu ne nee na xaasa tiflan bi kulli faxrin asilin wa kunuz rijaali ay ittisaali. Mu ne bi mu doonee gone la làq ndam yëpp ak koom yëpp. Loolu moom damay wax ne ñoom ñëpp day mel ne waa kër sëriñ bi seeni melokaan dañ koy judduwaale. Luñ la ci nettali ci seen mag rek, bañ doonee ndawit noonu la ñuy mel, moo xam ci ay xar baax la, moo xam ci ay jikko yu baax, lépp day mel ne noonu la ñuy judduwaale. Mu ne za Ahmadul Fadilu man warisal qutba abaahu fi ilmihi wal xisaali. Moo donn baayam ci ay jikkoom ak xam-xamam. Xam-xamam moom kenn du ko natable. Li lépp lu ñuy jàng nga xam ne mooy tax ñuy tudd nit doomi soxna, ñoom loolu lépp peegoon nañ ko. Kuñ daa wax Taala Mbay Dañ daan waxtaan lu bari, sama xarit la woon. Nee na ma damaa am jamono boo xam ne damaa jàppoon ne naxwu maa ko gën a dégg ci Sénégal. Nee na ma bind sëñ Fallou benn lettre. Lettre bi mi ngi tàmbalee ci at, nee na aktubu ilaykum haasihi risalati. Nee na mu ne waaye haasihi risalati kenn du ko wax waaye. Nee na ma tàmbali di ko détaillé ne ko haasihi ji dafa laaf risalati ji. Mu ne ma id ataaka ismun, waaw, fa naxtun aw badal, wa in ataaka ismun muarrafun bi al ba'dal isharati fa naxtun aw badal. Nee na mu jël baaraam bi naan sama bi naan fa naxtun aw badal waay. Nee na ma waaw, nee na loolu jaaxal ma lool. Xam nga loolu fi ne bayit woowu góob ma ne sax mi ngi ci alfiya, yaakaar naa ihmiraar lay nekk wala yu mel noonu. Waaw, kon loolu kooku borom xam-xam la woon. Sëñ Saliou dégg naa ko ci benn jotaay booba maa ngi toog muy nettali. Nee na booba mook sëñ Fallou dañoo ànd ci aw xew ci Ndakaaru. Nee na lu mel ni ngént daal lay nuróol, waaye biñ noppee nag am na ci kilifa yi fa toogoon koo xam ne mi ngi daal di gaaw yàkkamte wax ji lool, jël kii bi di wax. Nee na mi ngi yàkkamte wax ji lool bana an-ni'matu in sukkirat farrat. Nee na sëñ Fallou ne ko wa in kufirat xarrat, wa in kufirat xarrat. Kan kooku borom xam-xam la woon. Ma ne ko nilta min walidayka majdan qadiman wa ka mislil abai ka'buka aali. Nee na am nga ci sa wayjur tedd nga lu rëy rëy, lu yàgg, loo xam ne lu yàgg la muñ ko toppee. Nee na sa daraja yi dafa kawe lool ni sa daraja yi bàyyi kawe. Waaw. Wa isal aslu taaba taaba lahu al faru bi qadri niaali xasbu niaali. Nee na askan bu baaxee rek la cay juddoo, cosaan li bu baaxee garab gi, bànqaas yi juddoo itam na garab gi mel rek lay mel. Dàll boo gisee wi gisoo ca def. Kaabatu taifina min talibi nuuri wa mimman moo naylu maali. Nee na gaa yi wër nag daa mel ni ñoom sëñ Fallou mooy seen kaaba, kenn ku nekk ci moom ngay jëm si. Ñii nag dañuy ñëw ngir wut si alal, ñii ñëw ngir wut si leer, waaye ku ci ñëw rek nee na mu jox la ba nga géejal. Anta bahrun isa su'ilta walakin taalama qad mananta doona su'aali. Maanaam buñ la laajee yaa géej yéen a yem ci tabe. Li lay wutalee géej daal, géej moom léeg-léeg du joxe nag te kenn du ko laaj, waaye yow léeg-léeg du laaj ba noppi, nit du laaj ba noppi nga jox ko. Nga xam ne loolu li ñuy wax xawma tasbihu xal bu xawma. Nga xam ne la nga doon nuróole sax nga koy wan ne ko sax far loolu yaa ko gën a wàccu sabax bi yaa ko gën a nuru. Tushribul waaridiina fi kulli waqtin min xawaaleyka kulla asbin zulaali. Ñi ñëw di root si jamono bu nekk, ku ñëw ndox mu neex nga koy jox. Jazratul abirina naxwal maali sulamul murtaqi ila zil jalaali. Yaay pont bi nga xam ne ñi bëgg a dem ci kawe, maanaam pour ñu traverser pont bi dem jëm ci kawe ga, yow yaay pont bi. Nga xam ne ku bëgg a yéeg jëm ci Yàlla wala am lu kawe, ci yow lay jaare. Loolu dinaa ci nettali loo xam ne sëñ Mut Jaw Paxa moom, sëñ Cerno Jaw Paxa moo ko nettali. Sëñ Cerno Jaw Paxa nee na bi nga xamee ne baayam nee na moom mooy juróom-ñaareelu turandoo maam Cerno, ndax day def ku ko sëñ Mut Jaw Paxa ku mu tudde maam Cerno rek mu faatu. Nee na ba ci moom bi mu agsee, nee na mu ne maam Cerno kii nag bu faatoo dootuma la tuddati. Nee na maam Cerno ne ko nañu ko indil Daaru Musi. Nee na bi mu ñëwee téye na ma fa, te booba kat ab liir la, mu téye ma fa ay ab diir bu yàgg. Nee na bi ma kiyee mu delloo, mu wax ñu delloo siwaat ma, ne ma mu ne waaye nañ ko bàyyi foofa, dana màgg, dana am barke. Léegi bi nga xamee ne dem na ba toll ci mag, sëñ Fallou di laaj ñi nga xam ne ñoom la sëñ Mut Jaw Paxa njaboote, ñu tudd ko ko moom mi, ñu indil ko ko. Bi mu ñëwee ne sëñ Fallou daf ko ne li sëñ bi Joxoon sëñ Thierno Diaw Paxade mooy loolu, cër boobu noonu mi ngi ci sama loxo. Waaye xam nga lu koy maye? Nee na mu ne ko kañu rek, kaju kaju, xawma baat boobu defe naa la wax de. Waaw, mooy ñaq rek. Nee na ma ne ko bisimilah. Nee na mu yóbbu ma, defe naa Tuubaa boo ko la wax, nga xam ne fa la tërbiye woo ba làqaat cër boobu. Keroog bi ma koy nettali dana ma: "Ah, xanaa la sëñ bi waxoon ne dana màgg, dana am, xanaa màgg naa léegi de." Fekk boo dëkkam boobu ci Paxa, ma ne ko: "Ah, màgg nga kay." Kon lim ko wax ne ko loolu sëñ bi defaloon sëñ Modou Diaw Paxa mi ngi ci sama loxo, kooku Jasratul Abirine boobu naxwal mahaali, loolu moo koy firi. Mu ne: kayfa naxsha wa anta fiina muqimun sawlatal faqri waddana waddalaali. Li fekk yaa ngi ci nun, nu nuy ragaleeti ñett yi, te loolu bon ci ab société la, mooy ñàkk wala tawat wala réer. Kon yoway banque bi, yoway école bi, yoway dispensaire bi. Waaw, loolu la ko wax. Kon xasida la gu am solo goo xam ne xam naa buñ ko toppee dana gudd, waaye ñu jël ci loolu, bu ko defee ñëwaat ci geneen xasida incha allah. Lii mooy ñaareelu xasida gi. Moom ku ñuy wax Mouhamadou Abdullah Al Alawi moo ko def, bokkoon ci naari gànnaar yi, defe ko ci baxru bi ñuy wax baxru basit. Xasida gu kiimaane la nag, ndax moom dafa ñëw ci kër sëñ bi, gis addiye yi bari lool, nit ñi di jóge fu ne di jox sëñ bi ay addiye, sëñ Mamadul Fadil. Loolu nag moom li xelam njëkk a dem mooy addiye yi fu mu koy investiraat, waaw, fu mu ko war a dugal daal bu li jàllee. Mu xool xool daal, gisul fenn fu ko sëñ bi investir. Mu def xasida gi nag di wax ni mu gise, ndax ñoom li leen di dikkal jamono bu nekk day mel ni ñoom wërsëg wi Yàlla da koy jaare ci ñoom ngir ñu séddalewaat ko nit ñi. Li naar bi waxoon sëñ bi ne ko: "Fama wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa waqad yajuudu bi mastafada." Moom asaka waru ko ndax mu du denc. Ñoom ñëpp noonu lañ mel. Alal ji leen di dikkal, li sëñ bi wax na sëñ Basiru ne ko: "Sama doom àdduna koy bëgg, waaye moom du bëgg àdduna. Àdduna moo koy bëgg." Ñoom àdduna moo leen dëgmal, waaye ñoom dëgmaluñu àdduna. Moo tax lu ñëw ci àdduna day woyof ci ñoom. Mu tàmbalee xasida gi ci yaa muxsinan faaqa fi fadlin wa fi karamin amal bariyata inaaman wa ihsaana. Yow miy def lu baax, nga xam ne sag baax ak sag tedd nga danga caa kawe, nga xam ne sa teraanga ji ngay def dafa matale nit ñëpp, ñëpp nga duñ soo xam ne ñoom dañuy tabax ay immeuble, di tabax kër yu rafet, waaye yow doo tabax kër yu rafet. Waral loolu? Aynal hadaaya, aynal hadaaya allati xad kuntu ahsibuha minha yura kullu baytin kaana mal'ana. Waaw, at yi fii ñëw nga xam ne defoon naa ne dañ koy stocké ci néeg yi ba mu fees dell, nga xam ne danga koy denc, loolu laa jàppoon. Waaye lam taddaxirha walam taxzun zaxairaha maa qad aytuka yabna cheikhi xazaana. Waaw, at yi de dara dencoo ko ci, stocké woo ko fenn. Te man bi ma la miinee ba léegi mosuma laa gis nga ab denckat, da ngay joxe rek. Walam takun bi mawashin fil falaati fala ara lakal yawma fil baydaa ru'yaana. At yi man damaa jàppoon ne sax xaj na, moo xool gisuma, ma defee ne da nga ko jënd ay gàtt ki ay kii di ko sàmmlu ca tool ya.
Waaye ma dem ci tool yi, gisuma fa benn sàmm mu lay sàmmal. Waaw, walam takun bi libaasin faaxirin soxinat minhu sanadiqu abradan wa qumsaana. Ma ne waaw, kon ginnaaw yóbbu ko ca tool yi, ndax kon da ciy xotti ay mbas di ko sol ak def yëf. Waaye gaal yi gisuma fi benn mbubb. Xam nga sëñ bi mbubb yu bokkut la daan sol. Léegi naa sax am na ci ñoo bëggoon muy léeg-léeg mbubb yi mu kii ko, waaye dafa gàntu di sol yu bokk daal. Boo xoolee photo yi nga gis yëpp, mbubb yi du bokk. Kon loolu mooy àdduna, àdduna ko bëgg waaye bëggul àdduna. Mu ne ko walam takkun fi dakaakiinil badaahi laa ara lakal yawma fil amsaari dukkaana. Ba tey mi ngi xalaat di addi yi fu mu war a dugg. Mu ne waaw, ndax kon da koo jënd ay marchandise, ubbi ay bitik ñu di ko ci jaayal. Nee na ma xool xool, gisuma benn bitik boo xam ne nee nañ ma sëñ Fallou ko moom. Mu ne qul lii salil yawma jiiraani wa quutahumu anha wa xayrul wara man qaata jiiraana. Mu ne kon kay sëñ bi danga maa war a wax, ginnaaw man xool naa xool xamu foo dugal addiye yi. Teeg ma ne ma ko kon ma dem laaj dëkkandoo yi ba xam, ñi koy dëkkal fii ba xam ak seen dépense yi ba xam dafa duggam déet. Yaakaar naa foofu la dugg de. Wa xayrul jiiraani wa xayrul wara man qaata jiiraani. Ki gën ci nit ñi nag mooy kuy assuré dundum nit, gàddul ko ay dépense. Moom li ko daan dikkal lépp daf koy joxe. Loolu mooy seen gëm-gëm. Dañuy jàpp ne lantinoor lañ, lantinoor warul tàkk. Ku ko jege nee na ma daf ko daa wax naa man samay cere jàmbur du ma ko neexale samay doom. Keroog bi mu nekk xalifa, alal ji di dikk di sotti ko, sëñ Njaay Géte la boobu ñëw, mu ne ko gis nga àdduna ni mu ñàkk jom, nun biñ ko bàyyee rek la gis nga ni jekki-jekki rek ba bàyyi ba soxlaatuñ ko mu dikk. Mu ne ko waaye nan ko waat. Loolu kon mooy dëddu àdduna. Dégg nga, mu ne ko wasal libaasal ula tuuba masakinuhum anil hadaya wasail anha laknaana. Ginnaaw daal xool naa xawma fu ma foo war a dugal addiyee, nee ma kon te ma koo laaj mag ñi dëkki Tuuba, mag yi murid yi, ba xam ndax addiye daa dugg foofa. Foofa la dugg de. Te ma koo laaj dugg kii nu tuddati seen néeg yi nga xam ne kër yi, maanaam lam fay def ci ay néeg, kenn ku ne mu tabaxal la ay pant fa nangam nangam. Foofu la dugg de, lakk naa na. Mu ne xawmu naa la la xarsi la anwaana tusxiduhum taxarusu in lam tajid lil xarsi anwaana. Ñoom de mbay lañ xam, même bu ñu amul ku leen dimbali ci mbay itam, bu ñu amuti surga it teewut jàpp nañ ne mbay jaamu Yàlla la. Loolu la ñuy def, lu ñu amakus néew ci lañ koy amee. Ñooñu ngay jël sa alal di leen ko jox. Man xaatahum aw kasaahum naa la buxyatahu fa naa la min rabbihi fawzan wa ridwana. Mag ñooñu de, gaa yooyu de, ku leen gàddul seen dépense, gàddul leen seenu col, li nga bëgg da nga ko am te da nga am ngërëmul Yàlla. Ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne yaxsibuhumul jaahilu aghniya mina ta'affufi. Qad jaawaru inda tuubaahul xadima falam yabxu siwaaha minal buldaani buldaana. Dañoo tànn rek dëkkaaleeg sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Bari na feneen fu ñu mënoon a dëkk de moo ne, waaye dañu bàyyi dëkk yëpp rek ñëw Tuubaa. Inal hadaya isa anfaqta aksaraha fihim gadat li ridaa cheikhi udwaana. Fekkee li ci ëpp foofu ko dugal de, xamal ne tampon sëñ bi mi ngi ci, ngërëmul sëñ bi ci loolu addi nga xam ne jox nga ko mag ñooñu noonu. Xasida gu am solo.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.